Assane dafa defar benn oto bu rafet, daat koy won soxnaam. Soxna ne ko: "Moo sa oto bu ñaaw bii rafetul dara." Assane tegee ko côté, jëlaat ay matériel, jëndaat leneen pour defaraat beneen oto, defaraat beneen modèle oto, wanaat ko soxna si. Soxna ko: "Moo oto bii de moo gën a ñaawaat." Assane tegaat ko côté bee, utaat ay matériel, tabaxaat, jéem a defaraat beneen oto bu gën a rafet, defar defar ba toog, wanaat soxna ji. Soxna ne ko: "Bii rafetul." Assane si la découragé, daa di jël oto yi dem gaare ko ca mbedd ma, mel ni ku ko sànni. Xëy suba di doxantu, fekk fa oto yi, mu jaaxal ko lool. Assane toog di seetaan télé, gis ñu exposé ay otoom, teg ko ci kaw, di ko def vente aux enchères parce que oto yi dafa rafet. Assane jaaxle tool. Assane si la solee dàllam, génn daw ci mbir ma fa muy amee, dem fekk kay jaay affaire yi, mu wax ak moom ne ko: "Lii samay oto la, maa ko fi teg, mais xam naa ne dañu ko jël parce que dañu jàpp dama ko sànni." Après si la ko ne: "Yow yaa defar oto yi, oto yu rafet nga defar, yu mucc ayib. Est-ce que mën naa signer yow contrat, ngay liggéey sama entreprise di ma mën a defal oto?" Si la Assane kontaane, bég ndax li ko waa ji wax. Kon mbokk yi, nit ki lu mu sacrifier ba defar ko, bu ko xeebal. Dañuy encourager nit ñi seeni action yi ñuy def ba muy jëm kanam. Jërë ngeen jëf, maa leen di ñaan ngeen di abonné,